Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Mu raatale.
Mu raatale.
Waaw, mu raatale. Ok, xale yi fii coow yëpp am na capacité bi mën leen daan léegi.
Si.
Xëy na fii ak 2 ans, 3 ans, bu fekkee mi des ci làmb ji du mën a daanati. C'est le bon moment pour mën a daan Franc wa dal na kenn. Ku terrible tamit.
Waaw.
Ah.
Ku naqaree daan.
Xam nga léegi nag, léegi ci mur bi nag moom ñi mu fi teg mooy Serigne Ndiaye, Franc, Aliou Seye nangam. Moom du gisoon benn promoteur bu ko tàllalee seen combat yëpp na ko fii ak 3 ans. Ñu juróom ñi ngay bëreel wala ñeent ñi ngay bëreel. Man loolu laa séntoon ci Eumeu Sène. Il va ramasser beaucoup d'argent, un. Deux, ko ca daan ca ñooñu ñett du ko wàññi ñaari salaamaaleykum. Du ko yàqal moom lu mu doonoon roi des arènes mag le grand retour rek ay daan ay xale yoo xamante ne mag ngi leen lu jege 10 ans mbaa bu ko ëppul. Kon moom dafa war a fa ubbiwaat moom Eumeu Sène. Pour man dafa war a ubbi benn page bu bees ci làmb. Lu mu defoon lépp dafa ko jël sànni ci àll ba, commencé carrière bu bees. Ci bu mu daanee Sa Thiès, yaakaar naa ne carrière yëpp mu ngi ciy doog a bëreeg wadd mayaat xale yoo xamante ne peut-être heure bi war la fekk muy bëreeg ñoom, mu mun leen may chance.
Sa Thiès.
Donc xale yooyu nag, xol bi mu am ba ubbeeku ba yaatu ba dig ñenn ñi, bu mu ci génne kenn rek, ndax moom njaboot la, seen njaboot la. Seen grand la, te tam moom tamit seen star la. Xale yi dañ koy topp, bëgg ko ba war a ñëw affronter ak moom. Moo fi mos am nag. Tyson daa bëggoon Moustapha Guèye te photom ci këram. Ba mu waree bëreeg moom, dañ ko xottil photo bii, taf ko ci saak bi, dóor saak bi, sinon doo ko daan. Mais xale yi fa lañ toll ci ñii nag. Ak boo fa jógee tey jii, mais Franc dafay soxla bëri jeg Balla Gaye. Dafay soxla jóg mesure à tous ces gars là. Loolu la Serigne Ndiaye bëgg. Bu ko Eumeu Sène mayoon chance léegi, Serigne Ndiaye suba dañuy d'accord bëri ak moom, quel que soit le résultat de demain nag. Et keneen ki tamit ñu ngi fi digg ñëpp, ku avance Eumeu Sène duggoon sa kër da nga koy këf. Donc ëmb na ubbi rek yaatal.
Mais yow gëm nga ne Franc daal egsi na ci gars yi?
Ah, loolu koy ñàkk koo gëm nag moom mooy malhonnête rek, mais agsi na wax dëgg yàlla nag. Ñi agsi nag bari nañu, moom de agsi na.
Moom egsi na.
Xam lu may bañ a dégg nag mooy ko daal Bombardier agsi nga, déedéet. Daan na Bombardier, oui, ci dafa bokk ci ñi mu daan, mais daan na ay valeur avant Bombardier.
Sa poulain Gris 2 nee na trois victoires Eumeu Sène rek mu gën a riche carrière Franc yëpp.
Loolu Franc du ko weññi, du ko weddi, c'est normal. Eumeu Sène ah ñaata at war na bëri léegi une vingtaine d'années maa lu ko ëpp. Franc booy xool li mu bëree yàggagul, moo ko ëpp combat, moo ko ëpp victoire, moo ko ëpp vécu, moo ko ëpp valeur yu mu bëreel. Bokkuñu, kenn du tëkkale quand même ci wàllu palmarès ak carrière ak ñoom ñaar, logique na. Kii léppam la. Mu kii kay daa ñëw pour kii may ko chance. Budul may chance, daa may chance, budul may chance. Moom le petit moo war a def tout pour am combat bi. Buñ ko noonu sax dañ lay fay nangam. Mu xam ne nangam ba arrangé wu ko. Mu nangu koo jël dem bëri ji pour xam ne bu amee kooku victoire moom he kan lay bañ ci àddina.
Wala mu wàññi kaseem yokkal ko sax.
Loolu yëpp ci lu ci war a mun nekk la, mais détails yi fi nga dëkkal daal dëkk fa. Làmb la mu yaatu lool, mag ñi yàgg bëri rakk yi, papa yi yàgg bëri doom yi, donc na ubbeeku rek.
Mais Gris 2 dafa bëgg ñoom ñu bëri seen biir de, neen ni mu waxee.
Gris 2 ku mu dëkk moom.
Moom tuddul Franc directement, mais ni mu waxee daf ko attaqué.
Waaw, bu ko attaqué mooy dafa bëgg a bëri ak moom, bu lépp wax ji. Bu ko attaqué mooy dafa bëgg a bëri ak moom.
Attaqué na ko.
Te tamit le combat, attends. Kenn du séddalee noonu, dama ne Gris 2 ak Franc tamit combat bu jaadu la.
Ah, ñeme nga loolu.
Comme ni Franc jaadoo woon ak Reug Reug, ñoom Reug Reug di bañ.
Waaw.
Gris 2 bi jaadu na mu bëreeg Franc. Gris 2 bi jaadu na mu bëreeg kii tamit, non pas Eumeu Sène, ndax lien de parenté ou de copinage.
Eumeu ren day bëreeg moom.
Ah, day bëreeg Gris 2. Waaw, kon kay bisimilah léegi ak keneen ki Sa Thiès war na mën a bëreeg moom. War a bëreeg Eumeu.
Gris 2 Sa Thiès.
Mais oui, c'est des combats. Ñooñu ñoo toll ci ñu leen jox ay combats. Nañuy bàyyi mag ñi jël leen favoriser, di xool utal xale yi yoon. Fekk mag yoo xam ne seen carrière jeex na, ngeen di renforcer ci ay xale yoo xamante ne duñ mën a prouver. Moo tax ñëpp di contester ay Bombardier, ay Franc. Dañoo war a bëri seen biir doom, dëgg la. Dégg naa du saane wax lu am importance. Mais loolu bu mu doon am dax dax ko du saane nee na. Moom du saane, Serigne Ndiaye, Franc.
Waaw.
Am na kenn ku mu ki te fàtte naa ko. Ah, ak Aliou Seye 2.
Ku leen defaloon tournoi di gis àdduna bu tukki, mais ñeent ñooñu la tànn rek. Am na ñeneen ñoo xamante ne ci jeune lu dans longue yi lañ bokk, comme ñu mel ni Franc, ñu mel ni Reug Reug, ñu mel ni Serigne Ndiaye. Mais ku ci amoon ñaari pour yu baax noonu, ñooñu définir suñu champion de demain.
Mais est-ce que mën nañ leen a boole ñuy bëri seen biir? Est-ce que jotul ñu may leen sens par ñoom ñu tasewaat nag ci kaw?
Waaw, may chance boo xamante ne ka ngay ñaan chance du la may chance ke tamit.
Waaw.
May chance bu ànd ak yàlla lay doon.
Waaw.
Mais lamb yoon rek mooy dox rek, ñaar ñi war a bëri bëri. Mais léegi da ngay toog na bëri ma ak diw parce que bëgguma bëri ak moom. Point.
Waaw, loolu am na solo. Franc, yéen ñaar mën ngeen ko waxtaane sax.
Ci Franc.
Man.
Ndax yaay Franc kee ëmb.
Keroog
Waaw, nga dëgg yow.
Jomaay mooy Sonko.
Keroog bi ñu dem Albourakh TV. Man Franc ñoo ànd ak
As.
Franc moo nu jël si. Ak benn copain. Bi ñu jógee ci dama ne ko dama bëgg ñu def benn brief, dañ bëgg ñu waxtaan. Parce que ëmm sa doyen la. Te dama bëgg tey boo toogee ci plateau bi nga ne ko ëmm lu ma dul wax Papa Sow, du ma ko wax Modou Lo, du ma la ko wax yow, du ma la dépassé. Lu ma wax jaay combat bi rek tax ma wax ko. Waaye wax ma pour sayite la. Mais daf na ma man ginnaaw xam naa safara si. Raay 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 amu ci yoon.
Noonu la gisee.
Dañu war a bëree, dañu war a bëree. Dama may chance ñu bëree. Comprendre nga, wax ma ko dara loo xam ne lu dépassé wu la. Ne ko champion d'Afrique bi ah. Franc mën na juum, Franc mën na bañ sax comprendre parce que Comprendre parce que Ambroise Sarr décortiqué na lépp, tegal leen ko si taabal ji te que mun ci dindi virgule.
N'est pas compris.
CEDEAO ak champion d'Afrique du benn. Man dem naa CEDEAO mais doo ma champion d'Afrique.
Dafa noonu Mali wala Conakry.
Dem naa Guinée, dem naa Niamey.
Dem naa Niger, waaw. Rappelé wu.
Comprendre nga, du benn. Franc mën na juum, na ko ama comprendre, may ko loxo ñu bëree. Am fi mu nekk amatu ci làmb lu muy gagné comme quoi am lu muy perte.
Mais da ngeen foog ne Franc day jël Eumeu Sène rek taxas ko.
Waxuñu ko de.
Déedéet.
Ci penc la ñuy waxee, waxuñu ko de.
Combat bu neex lay doon en tout cas.
Dama ne Na ko may chance, may ko loxo mu bëreeg moom. Ama bëreeg Franc du dellu ginnaaw, du doy di ci moom. Franc daan Eumeu Sène du gàcce Eumeu Sène. Eumeu Sène bu daanee Franc am ndam lu rëy.
Ah dégg naa, waxatal sens inverse wala nan baal ma.
Dani Franc bu ko Eumeu Sène daanee loolu du gàcce, gàcce la kay.
Maanaam bu Eumeu Sène daanee Franc.
Waaw, du gàcce ci Franc. Mbër mënoo ko tëkk.
Déedéet.
Dama ne non, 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 Eumeu Sène, dama la Franc bu daanee Eumeu Sène.
Du gàcce ci kan?
Du gàcce ci Eumeu Sène.
Du ko wàññi dara ndax.
Du ko wàññi
Parce que xale yi ñoo fi gën a mag ñi.
Ndax yàpp na ba tey, waaw.
Eumeu Sène bu daanee Franc am woy wu rëy.
De mun na bañ a am woy, mais kon Franc moo yàqal loolu
Dana am sax woy parce que dañ naan xam nga. Dem ba wala jeexal ci làmbu daan ko mel ni Sa Thiès. Teg ci Franc. Mais loolu woy la, ndam la.
Day marqué ay point rek ah. Modou Lo def na ko ba ki dem moo ñaar ñaar ñu bëri la.
Kon donc.
Day gën a ubbi yoon.
Ah, na ko may loxo ñu bëree. Nañ fàttali fi baax si yëpp te topp làmb mi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw di xam bu safara sa ka yàq, amu ci kenn ku mën a jox mbër 10 dërëm.
Waa Pikine nanguwuñ combat bi de, père baaxum mi nangu ko.
Ah kan acca na baaxum dëkk mu déglu ko.
Non, dikk di moom dinaa ko def. Parce que xam nga kenn ko daana wax na làmb wala waaye ku ci daan ruus. Eumeu Sène dafa tàllal loxo Modou Lo.
Original daal da ngay naan lekk ay fruits.
Non, loolu original la.
Original, waaw. Day ci naan.
Man li may sàq mi laay seet man.
Boo gisee ñu sawar ba léegi.
Naan après fruits yi des ci biir ngay.
Waaw.
Waaw.
Day yàq émission de.
Booy wax doo gag.
Waaw.
Boole kook bu la neexee boo pare rek mën ngaa dem tëdd.
Waaw.
Ndax da ngay suur.
Ndax original la.
Ba pare am vitamine.
Vitamine Waaw.
C, vitamine. Mu ñu ko waxee tey Moussa, yéen ñi dem.
Kon yaakaar naa tabaski ku ci amoon ñetti kees du wàññi dara.
Li ma la wax loolu kay xam naa ne.
Non.
Ah, kon nag borom
Sa kër kay bu fa benn. Bu soo doxoon.
Kon nag borom kër gi na xam ne kon war mu am yëf yi war naa si.
Bës ngi lay seetaan.
Ah, jeex na bës.
Lamine.
Waaw.
Kon dégg nga ko.
Ñu tàllal loxo Modou Lo muy ndaw ñu nekk roi des arènes bëriwaat rek ak moom sax moom ndax dañu ko jëkk a may lo tàllal loxo Abdou Aziz Ndiaye moo tëgg làmb ja. Eumeu Sène bëreeg Modou Lo ba soxla Modou Lo daan ko. Bu leer ñu jaar di dem di dem di dem ba Eumeu Sène nekk roi, Modou Lo soxlawaat ko, moom mu jëlal boppam combat bi ne moom yet ku ma dóor yet di nga ko abal.
Waaw, waxoon na ko de.
Jëlal boppam combat bi dem amaat ca defet.
Te ñàkk a dégg rek waa Pikine noonu la. Eumeu Sène waroon ñaa dañ ne jéego daañ du la très góob. Eumeu Sène bu ko Franc daanee, lépp lu mu defoon ci làmb yàqu na.
Lu mu def yàqu na.
Si.
Lu tax?
Parce que men soo mel ne boo amee say rak bu mel ni ku mel ni Ama Baldé nekk sa penc. Ku mel ni Boña nekk fa. Yaa ngi may dégg. Ak yeneen booy yoo xam ne yii ñeme nañoo bëreek Franc. Ndax xam nañu li nga xam ne mii mooy lii Franc manqué, xam nañu ko ci bëree wala ci taxawaay wala ci njàmbaar wala ci lu mu mën doon.
Xam nga ko.
Mooy Pokola Balde rek, boo ko joxee léegi, boo ko joxoon léegi ne ko ñu daje fii, du ko bu ko dëpp du dëpp Pokola Balde.
Ah.
Pokola ak Franc olomato nañ trop de.
Non, olomato nañu.
Waaye ak réeroo am na ci de. Réeroo am na ci kay.
Non, Abdou, Abdou, Abdou ay xeeram leer di ko sànni rek. Xoolal Abdou moom ay xeeram la yor di ko sànni.
Waaw.
Ci départ ba Moustapha Gueye nekku fi. Dañoo wax ci 96 kilos.
Waaw, fekk na ko loolu.
Est-ce que mas naa mën naa daan 120 kilos?
Fekk na ko kay loolu.
Mais Pokola matu 96 kilos. Pokola matu 96 kilos.
Pokola war na mat 100 kilos de.
96 kilos.
Non, ça m'étonnerait hein.
Non.
Yooyu sax dafa sori.
Am na ko.
Na mat 100 kilos, mais c'est pas le moment pour mu bëri ak Franc.
Licence Waaw, d'accord, ñun nag mooy ñun c'est pas le moment Franc di bëre Eumeu Sène.
Eumeu Sène, d'accord, gis nga kon làmb nga.
C'est ça.
Kon du taxaw.
Ah non.
Kon duñ bëre.
Non, ah xanaa mu def jëlee ko boppam comme ne mu defaroon Modou Lo ci revanche ba. Dem jëlee ko
Su rombee 2 ans jaawatu mu am bu rombee fii.
Kon yéen su leen Eumeu Sène dégg.
2014 la nekk nii.
Franc am na ñu mu mën a bëre Pikine.
2015 bu amee.
Kan la?
15.
Ñi ma lim rek.
Limal ma ci ñaar, limal ma ci ñaar rek.
Sané. Nee na ko bala ngaa dem ci Eumeu Sène ci man ngay jaar.
Mooy loolu mooy kii mooy barrage. Waaw, d'accord na.
Serigne Ndiaye numéro 2 ca Fass.
Ah.
Samay waru ko fee wóoy ndax bëri woon na mu daan ma rek, loolu du affaire. Moustapha Gueye mii bëri naa ngi bëri ñetti yoon ba ñeenti yoon.
Ok, jeex du xaaj.
Am déet.
Ak arène ak yëpp a ci yem.
Mais est-ce que Eumeu, est-ce que Franc.
Dimension bii Serigne
Est-ce que Franc ak Serigne Ndiaye, benn promoteur démarché na ko?
Franc, Serigne Ndiaye.
Ah, dëkk na ko de, Serigne Ndiaye dëkk na ko de.
Mais ndax est-ce que promoteur démarché na ko?
Ah, loolu moom père ci tontu wala père kat woo nañ leen wax leen waxu Franc.
Xam nga Serigne Ndiaye liggéey moo ko yitteel. Franc aussi liggéey moo ko yitteel. Comprends nga, mais ñun mun bu nekk ci mbedd bi di wax te maanaam promoteur yi nga xam ne ñoom ñooy taxawal combat, démarché wuñ ci, waxuñu ci, ci yeneen la ñuy wax aussi, xam nga.
Non, da ngeen di bëgg rek, da ngeen am bëgg-bëgg. Da ngeen am bëgg-bëgg bëgg a bëri mbër mi. Mbër mi même bu amoon intention bëgg a bëre ak yéen, bu demee ba ci biir wax ay bokkam ñu ne ko doo bëreeg moom, day wax carrément bëreetuma ak moom. Mais Eumeu Sène du delloo kenn loxoy ginnaaw. Man xam naa loolu ci
Mais comme Gris 2 dafa day faral.
Waaw.
Day faral xaritu magam.
Ah.
Moom Eumeu Sène.
Waaw.
Yàlla.
Waaw.
Non, Gris neex na.
Gris 2 barrage dafa tey pour Franc jël ko ak Ak ci kee.
Exactement.
Kon Franc am na ñaari barrage pour.
Dama ne.
Mooy am na du am na Gris 2.
Franc mii nga gis Dama ne Franc mi la gis nii. Général bu Malika bëgg na ko.
Nun kay lan lay def fi mu nekk nii?
Topp na ma ci ba tay.
Ma ne Abdou Bakhoum Abdou Bakhoum, xam nga nun lan lay def fi mu nekk nii?
Loolu moom mënul nekk nag. Moom du ma ko
Fekk na ko.
Xam nga Franc fi nekk lan lay def?
Daan na ko ba tay.
Wax Eumeu Sène naan tegg ci suuf. Xaar Gris Bordeaux ak Ama Baldé.
Ba tey mën naa nekk. Waaw.
Yaa ngi muy dégg. Eumeu la ñu teg ci suuf ndànk parce que lu munta nekk bàyyi rek ngay def.
Sa Thiès sax bëgg.
May ma tuuti rek.
Sa Thiès sax bëgg.
Waaw, non, ah mais ginnaaw munta nekk.
Sa Thiès laa bëgg sax Franc.
Amul problème. Ah non, laa ma bari coow rek, amul problème.
Bu yar la ko joxe cër la de.
Mun na mer.
Wax dëgg yàlla. Mais nag ginnaaw munta nekk.
C'est pas sérieux.
Léegi dañ koy teg nee su ko defee nag ñu xaar ñun diggante Gris ak Ama Baldé.
nekk Sénégal Ndam am ndam ngay nekk ba.
Wala ñu xaar diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, yooyu yëpp am na fa place.
Non, loolu lépp.
Bien sûr.
Loolu lépp combat yi ngeen fi lim yëpp am na fi sax benn tournoi bu ngeen wax nii. Mais loolu ampleur mu ngi ñëw.
Waaw, nag xale yi.
Ampleur a ngi ñëw. Combat yooyu yëpp mën naa taxaw.
Wuy ma fii Abdou.
Ampleur dafa neex.
Abdou.
Bu ñëwee bëri yëpp mën na.
Abdou, wuy ma fii. Franc moom bëriwul tournoi. Dama ne la ñaari combat yi ci diggante bi. Amuñu dañ koy teg suuf nag.
Déet, kalaf kalaf.
Dama ne bëriwul kalaaf, bëriwul tournoi. Dama ne ñun fi nekk nii xam nga kan la ñuy xaar? Gris Bordeaux ak Ama Baldé ou Tapha Tine ak Balla Gaye. Ñoom ñaar ku ci nekk vainqueur rek soxla nañ la.
Tapha Tine ñi Tapha Tine kii.
Ku ci nekk vainqueur rek soxla nañ la Tapha Tine.
Tapha Tine de sa waay waa Géejawaay def ne ni moom. Ñu ña ngay pat pate Tapha Tine moom.
Dóor fii mu sa waay.
Dama sama yoon newu si. Dama ne loolu man maa ko wax fii, loolu du man maa ko wax fii.
Xale yi moom Xale yi moom yemuñ ci ma ne xam nga lu ma seetlu nag, xale yi nañ dëkk ku nekk, mais Tapha Tine moom gisuma xale yi di ko jéem a.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.